Ma bëree Boy Sey noonu, ma jotee avance laa dem fay xaaj bi. Bi ma bëree ba noppi, ma jotee reliquat laa dem, xam nga, fayaat affaire yi. Wax dëgg Yàlla, moom dañ koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana, yeesal yërmandeem ci kawam. Vraiment rafet nañ ci moom njort bu baax, ñaan cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Li mu fi bàyyi ci njaboot tamit, suñu borom teg ci loxo bu baax a baax a baax. Yow mi nga xam te ne yow la Yàlla jiitee ci kanamu njaboot bi, suñu borom dooleel la, kàttanal la, oyofal la yéen bi bu baax a baax a baax a baax, ba yaakaar ji nit ñi am ci yow rek, suñu borom dooleel la. Lépp loo bëgg nga defe ko ni nga ko bëggee, Yàlla musal la bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla kontaan na loolu moo tax ñu ñëw. Xam naa ni démb xawoon naa xat, nekkuñu fi woon, mais dañ ne buñ ñëwee rek, lu mu xat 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 dinañ ñëw wëy jaale si la li nga xam te ni vraiment moom la bokk daal. Dëgg Yàlla kontaan na trop trop, sant nañ di la ñaanal yow bu baax a baax. Laat ziar nañ bu baax a baax.
Waaw, yow de.
Dëgg jàmm.
Def nga lu rafet.
Dëgg la, ah mais àdduna noonu la.
Yàlla na la Yàlla sama borom fay kóllëre.
Amiin, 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 amiin.
Ñi nga def soodu frère ñëw taxaw dañ ci am mbégte. Bi ma la séenee, sama yaram day dem ci lu bari ci ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Sa diggante ak sa papa.
Waaw, billaahi.
Ak taxawaay bi.
Dëgg la, billaahi.
Mënoon ngaa yem armeel ya.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoon ngaa yónnee.
Dëgg la, dëgg
Boo jotoon Modou Anta mële tamit ba tey. Waaye lii dañ koy rafet.
Non, loolu mooy
Di la wax ne ñoo ko bokk ak yow.
Waaw, vraiment.
Waaw, seen papa la, séq ngeen lu bari.
Oui, loolu laa wax léegi nii magan nii.
Jaar fu bari.
Wax naa ko léegi nii magan, wax naa ko, nee naa ko père moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Bari na tey lu mbër am ba di ci teral famille ak képp ku ci Yàlla boole, suñu borom ci ay loxoom la ko jaaral. Te amaana bu ko neexoon du ko def. Moo tax vraiment moom luñ jàpp ñu koy bàyyi ñëw. Yow fayal sa lii doy na. Non, non.
Jaxal si Père Gaston Mbengue mu def lu rafet comme ni ko moroomu mbërëm yi defee. Modou, ginnaaw ba la nuyoo di la jaale leen mbokk.
Xaadim, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bu tedd bi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale sunu papa Gaston mi nga xamante ni tey jii moo waral ñu ñëw fii.
Sa diggante ak Gaston.
Waaw, sama diggante ak père moom comme papa ak doom rek. Wax dëgg Yàlla, père moom, xam nga, kenn mënu koo fay quoi, dañ koy ñaanal rek, parce que du ay doomam kese ñoo ñàkk quoi. Vraiment mbër yi tamit ñàkk nan, parce que nekk na paa boo xamante ne vraiment paa bu baax la. Bokk naa ci mbër yi nga xamante ni jàppale nañ ci sunu carrière bu baax a baax a baax a baax. Kon doon koy sant bu baax, di ko ñaanal fee mu tëdd ne gënal ko fuuf fi mu jugee, njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax.
Moo la njëkk a jëlee Thiès indi la Dakar.
Waaw, loolu am na, parce que bi may jugee Dakar, bi may jugee Thiès di ñëw Dakar, boobu kenn xamu woon Dakar, xamuñu ma bokk, mais boobu bëre naa Thiès. Yàlla dogal jamono boobu tamit ci la père Max nekkee woon sama ménagère, ñu dugal ma ci kalaaf bi, ma def ci ay résultats génn. Presque li ma tëgg ci ay combat, benn promoteur mosuma ko tëgg. Presque sama combat yi bare bare.
Moo la génne.
Tëgg, waaw, bokk na ci ñi ma génne quoi. Ndakaaru moom, buñ ma xamee moom, Yàlla ak Gaston moom moo tax quoi.
Seen diggante nan ngeen xamante woon? Bi muy lay dugal ci kalaaf, dafa la woo wala dafa am fu mu jaar ba nga dugg ci kalaaf?
Non, bi may dugal ci kalaaf yi boobu noonu, xam nga, boobu xaw ma woon sax, mosuma woon a gis sax. Boobu xaw ma woon sax, mosuma woon a gis, mais boobu comme Max a yoroon sama licence, te jamono boobu moom Max ñu ngi liggéey. Yàlla dogal tamit, xam nga, mu programmé ko, xam nga, dugal ma ci kalaaf bi, ma ñëw ñu présenté ma ko.
Maa ngeen nga gisante?
Non, yàggul dara, yàggul dara, ci biir tawat bi nii rek gisante nan, ñëw naa fi seet si ko.
Lan moo la gën a marqué ci moom loo xam ne dootoo ko fàtte?
Waaw, mais souvenir yi ma marqué ci moom, moom li ñu dund ma ak moom, moom bare na. Am na ñaari souvenir yoo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla moom, xam nga, yee marqué na ma bu baax a baax.
Ban ak ban ak ban?
Non, bokk na ci oto bi ma njëkk a am ak terrain bi nga xamante nii tamit moom laa njëkk a am. Yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, ci ay journée am laa ko amee quoi. Moo tax yooyu yëpp daal, wax dëgg Yàlla, fàttewu ma ko quoi. Kon dañ koy ñaanal baax a baax a baax a baax. Moo tax sànq samay début wax ma ni wax dëgg Yàlla, xama waa mbëri ñoom ñoo ñàkk quoi. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Jërëjëf Xaadim.
Ginnaaw loolu, ñambaas yàqul sër, jóge nga ci sa diggante ak Alioune Seye 25 novembre boobaak léegi gaalu na.
Non, instant yii nii nag moom, comme sarax moom moo ñu fi indi woon.
Waaw, mais tamit ñambaas yàqul sër.
Ñëwoon nañ jaale si, comme jaale moo ñu indi woon te ñëwoon nañ jaale si. Li ci des dañ koy tënk rek beneen yoon, incha Allah, buñ dajawaatee ñu mën a wax ci waxu làmb.
Mais promoteur ñu ngi lay woo.
Li ci am solo daal mooy ñëw jaale si nan, ñu ngi ñaanal père Yàlla yërëm ko te yéex.
Waaw, loolu dëgg, mais promoteur ñu ngi lay seet si.
Waaw, loolu lépp buñ dajawaatee dinañ ci yaatal.
Sa diggante ak Youssou Ndour.
Booy ajal veer yi. Yow gis nga Xaadim Anta Seck, xam nga ñu ngi wax ci sérieux booy.
Maa ngeen nga gisante?
Non, yàggul dara, yàggul dara, ci biir tawat bi nii rek gisante nan, ñëw naa fi seet si ko.
Loolu moo la gën a marqué ci moom, loo xam ne dootoo ko fàtte, ban souvenir?
Waaw, mais souvenir yi ma marqué ci moom, moom liñ dund ma ak moom, moom bare na. Am na ñaari souvenir yoo xam te ni moom wax dëgg Yàlla moom xam nga yee marqué na ma bu baax a baax.
Ban ak ban ak ban?
Non, bokk na ci oto bi ma njëkk a am ak terrain bi nga xam te nii tamit moom laa njëkk a am. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ci ay journée am laa ko amee quoi. Moo tax yooyu yëpp daal wax dëgg Yàlla fàttewu ma ko quoi. Kon dañ koy ñaanal baax a baax a baax a baax. Moo tax sànq samay début wax ma ni wax dëgg Yàlla xama waa mbëri ñoom ñoo ñàkk quoi. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Jërëjëf Xaadim.
Ginnaaw loolu, ñambaas yàqul sër, jóge nga ci sa diggante ak Alioune Seye 25 novembre boobaak léegi gaalu na.
Non, instant yii nii nag moom comme sarax moom moo ñu fi indi woon.
Waaw, mais tamit ñambaas yàqul sër.
Ñëwoon nañ jaale si, comme jaale moo ñu indi woon te ñëwoon nañ jaale si. Li ci des dañ koy tënk rek beneen yoon incha Allah buñ dajawaatee ñu mën a wax ci waxu làmb.
Mais promoteur ñu ngi lay woo.
Li ci am solo daal mooy ñëw jaale si nan, ñu ngi ñaanal père Yàlla yërëm ko te yéex.
Waaw, loolu dëgg, mais promoteur ñu ngi lay seet si.
Waaw, loolu lépp buñ dajawaatee dinañ ci yaatal.
Sa diggante ak Youssou Ndour.
Booy ajal veer yi. Yow gis nga Xaadim Anta Seck, xam nga ñu ngi wax ci sérieux booy.
Maa ngeen nga gisante?
Non, yàggul dara, yàggul dara, ci biir tawat bi nii rek gisante nan, ñëw naa fi seet si ko.
Loolu moo la gën a marqué ci moom, loo xam ne dootoo ko fàtte, ban souvenir?
Waaw, mais souvenir yi ma marqué ci moom, moom liñ dund ma ak moom, moom bare na. Am na ñaari souvenir yoo xam te ni moom wax dëgg Yàlla moom xam nga yee marqué na ma bu baax a baax.
Ban ak ban ak ban?
Non, bokk na ci oto bi ma njëkk a am ak terrain bi nga xam te nii tamit moom laa njëkk a am. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ci ay journée am laa ko amee quoi. Moo tax yooyu yëpp daal wax dëgg Yàlla fàttewu ma ko quoi. Kon dañ koy ñaanal baax a baax a baax a baax. Moo tax sànq samay début wax ma ni wax dëgg Yàlla xama waa mbëri ñoom ñoo ñàkk quoi. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Jërëjëf Xaadim.
Ginnaaw loolu, ñambaas yàqul sër, jóge nga ci sa diggante ak Alioune Seye 25 novembre boobaak léegi gaalu na.
Non, instant yii nii nag moom comme sarax moom moo ñu fi indi woon.
Waaw, mais tamit ñambaas yàqul sër.
Ñëwoon nañ jaale si, comme jaale moo ñu indi woon te ñëwoon nañ jaale si. Li ci des dañ koy tënk rek beneen yoon incha Allah buñ dajawaatee ñu mën a wax ci waxu làmb.
Mais promoteur ñu ngi lay woo.
Li ci am solo daal mooy ñëw jaale si nan, ñu ngi ñaanal père Yàlla yërëm ko te yéex.
Waaw, loolu dëgg, mais promoteur ñu ngi lay seet si.
Waaw, loolu lépp buñ dajawaatee dinañ ci yaatal.
Sa diggante ak Youssou Ndour.
Booy ajal veer yi. Yow gis nga Xaadim Anta Seck, xam nga ñu ngi wax.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.